Diagne, Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara bi.
Ñu lay delloo ziar, Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw, Haaj Babacar, yóbbal bi nag tey, ginnaaw bi nu jógee ci weeru koor bi, yóbbal bi dafay ñëw rek mooy gunge weeru koor. Ah, Haaj Babacar, xam nga weeru koor boo ko wooree ba mu jeex, weeru koor rek nga am. Mais 6 fan yi boo ko ci tofalee te waxuñu la nga tegale ko, da ngay woor ni nga ko mëne balaa weeru koor wi di jeex nga am ci 6 fan. Sunu boroom defal la sutura. Sutura bi mooy lan? 2 jours yu nekk day nekk 4 weer. 2 jours yu nekk day nekk 4 weer, muy ñetti 2 jours nekk atu Yàlla. Kon donc boo wooree 6 fan yii boole kook weeru koor bi nga wooroon, am nga 13 weer. Comme ni ko yonente bi jàngalee, ku woor weeru koor tofal ca 6 fan ci weeru shawwal, am nga ku woor diiru jamono bi. Comme mooy mën nga ni ku woor diiru jamono bi, kon mën nga jàpp ne woor nga atum Yàlla. Haji Babacar, da ngay woor tey, noppalu, wooraat beneen, noppalu ba nga balaa weeru koor bi jeex, korité bi di jeex, nga am 6 fan. Loolu ci koor rek lañ ko mën a amee, parce que li nga ciy gañe, Yàlla yow rek moom kese moo ko xam, Haji Babacar.
Jërëjëf.